Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala man istafa wa ala alihi wa ashaabihi dawil awfa wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmil wafa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaare, ziyaaraat yi nga xam ne ziyaara wuddi ya, muy ziyaara cofeel, ak ziyaara uqawiya, muy ziyaare mbokk. Seen mbokk taalibe di imam Serigne Fallou Gueye moom Serigne Sawru di leen ziyaare fii ci mbokk yi ñuy àndal, ñu ne wax TV si Ahmad Bamba wala kennal Serigne bi TV. Njiit li ak jëwriñ li di Serigne Alioune Souare mi nu miin ci liggéeyal Xidmatul Qadim, miin ko ci waar woowu, xam ko ci, waaye miin ko ci xasida gi ñuy wax Jaalibatul Maraaxib ak mbooloo mi ñu ci baaxoo di àndal. Noonu lañ koy nuyoo ak mboolem équipe bi mu àndal ci liggéey bi, di leen jaajëfal, di nuyu mboolem kuy dégg sunu kaddu ci gox boo mën a nekk ci gox yi al adduna bi, di la baalu xaq te di la baal xaq, di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu baal te jéggal ñu. Mbokk yi, ñoo ngi ñëwaat ci jataay yéen baaxoo di amal ak yéen ci ulaika al qawmu la yusqa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadaati. Mooy góor yàlla yooyu nga xam ne yàlla moo leen tànn, ku ma sa fréquenté wu seenu jataay benn bis, sawara dootoo ci am cër. Góor yàlla yooyu nag, seen jataay yooyee la leen mayoon loola muy jikko ya, la leen mayoon loola muy jagleel ya, la leen mayoon loolu muy xarbaax ya, la leen mayoon loolu muy tànneef ya, ya leen mayoon loolu muy yaama neexul yàlla ga. Góor yàlla yooyu la ñuy ñëwaat kenn nat ci ñoom, di ñëwaat ci góor yàlla yi nga xam ne dañoo waxante woon ak yàlla, fasante moom kóllëre, mooy waxante ak moom dinañ la liggéeyal ci kaw suuf, liggéey bi sax ba fàww, taarix histoire du ko fàtte, doomu aadama du deñ di ci jariñu ba dënd bi taxaw. Rijalun sadaqu ma haahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila. Góor yàlla yooyu nag, tey ñu ngi ciy ñëw ci benn góor yàlla gu mag gu histoire du fàtte, ku liggéeyal umma islam bépp, liggéeyal islam amul xejj amul seen, ci liggéey boo xamante ni dugg na histoire ba noppi te histoire du ko fàtte mukk. Muy kan? Muy kenn ci njabootu Seexuna al Qadim di Sëriñ Abdul Qadir, bokk ci ñim tudde Abdu. Kon ni nga amee woon tur wi njëkk a mus njëkk a dégg ci àdduna, ci kenn lañ ko njëkk a déggee, muy Sëriñ Abdul Ahad. Abdu gun teg Ahad, tur woowee moo ko njëkk a tudd ci àdduna. Noonu lañ amee sëriñ bi dippe Sëriñ Abdul Qadir, muy aw tur woo xamante ni bin waxee Abdu ber ko, jël Qadir ber ko, da nga gis ni kon lii ñuy waaj a waxtaane ci moom jëmm ko, ndax tur wi rek tegtal la ci jëmm ji. Abdul Qadir, jaamu ki am kattan bi, jaamu ki am kattan gi, jaamu ki am kattan te sañ, sañ a def, sañ a wax, te kenn du dindi sañ ga, kenn du dindi wax ja. Sëriñ Abdul Qadir nag, boo dee waxtaan ci jëmm ju mel noonu, yaa ngi waxtaan ci ñi Alquran waxoon ni na ni fàttaliku seeni bis, ndax seeni bis am njàngat lay doon ci ñi koy fàttaliku. Ñu jublu ca loola muy fàttali jëmm, ngir ñun ñëpp ñu jàngat jëmm ji ci bisam bu màgg bi ñu dëgmal, muy ñetti fanu tam xarit. Ñu yaakaar ko ni gaawu lay doon, muy samedi bii di ñëw lay doon. Te Alquran moo ne woon: wa dakkirhum bi ayaamillah inna fi dalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Sëriñ Abdul Qadir nag, boobaa danan laaj mooy kan, man huwa Sëriñ Abdul Qadir? Mooy kan? Sëriñ Abdul Qadir mooy kenn ci njabootu Xaadimu Rasul yi nga xamante ni sëriñ bi nee woon na Ku ci gane àdduna ci ñoom, darajay xutbaan yi ngay indi, darajay xutbu samaan ngay indaale. Ndax sëriñ bi mooy waxoon ne suñ borom bégal na ma ni képp ku ganewaat àdduna gannaaw bi ma demee ci tukki géej gi ba ñëw, ku gane ci àdduna ci sama njaboot, darajay xutbaan yi ngay indaale. Te moom ci gannaaw tukki géej gi ci la gën a jamono. Kon booba moom moo bokk ci ñi indaale darajay xutbaaniya. Sëriñ Abdul Qadir moomu nag kenn la ca ñooñee indi woon darajatul xutbaaniya. Sëriñ Abdul Qadir gane nag àdduna dëkk bu ñuy wax Daarul Alimul Xabir, ñu miine ko ci Ndaam, quartier bi ñuy wax Ndaam ci Touba. Mu gane fa jamono. Bi mu fa ganee jamono, Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko yëgle ji woon, waxoon ko Xaadimu Rasul. Moo ngi gane jamono 1333 ci gàddaayu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye 1914 ci at mi dox ci at jant bi ñu naan ko atum tubaab, muy 1914. 1914 boobu nag bi mu ganee jamono, Sëriñ Daam Abdourahman Lo dem Njaarim wax ko ku baax ki sëriñ bi. Sëriñ bi nag ca la woolu maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Darul Muxti. Bi mu woola maam Cerno, wax na ko ay wax ci jëmm ji mu nar a joxe ji aw tur. Ana lan la wax maam Cerno? Kon loolu des na ci dégg ni kon ki jox tur Cheikh Abdul Qadir mooy maam Cerno. Ana lan la wax maam Cerno? Dafa bind aw kayit jox ko, def ca tur wax ni ko fee ngay bàyyi ko njaareem gii jëm ndaam gee ngi koy tuddi ji, muy Daarul Alimul Xabir la ko sëriñ bi tudde woon. Feek nga fiy jógee koo romb àjjana la jëm, ak ku mën a doon, ak ku mën a doon. Baatu ku mën a doon gi nag moo yéeme. Ku mën a doon gi mooy moo xam lu mu mën a gëm ak lu mu mën a jàpp, ba ban ko rombee rek xamal ni kooko àjjana la jëm. Mel ni dañ koo laaj ni ko dem gi rek, mu ne ko li feek ngay dem bay dellusiwaat ci man di ma wax xew ba nu mu demee. Koo fi romb ci diggante bi àjjana la jëm, boo dellusiwaatee yoon wi ngay jaaraat ba keroog nga yegg si, koo fi rombaat àjjana la jëm. Mbaaxug maam Cerno nag, ana maam Cerno nu mu def? Maam Cerno daa di tàllal yoon wa mu gudd lool, saamu jawali directement Ndaam, waaye fu ne jaar na fa. Jaar na ci barab yu fasantikoo, di dugg ci kër yu fasantikoo, ngir kër gu mu dugg rek ñu fa fekk nga xool ko rek ngeen am tawféexu dem àjjana. Di ko def noonu ba yoon wa yeex sax lool, ba ni mu yeggee Darul Alimul Xabir muy Ndaam. Ban joxee tur wa ba noppi, ña fekk woon tur wa ñëpp gis nañ maam Cerno. Daara ja tamit ña fa newoon ñëpp ca daara ja lañ doon joxee tur wa, ñëpp gis nañ maam Cerno. Ñoom ñëpp jaare fa tamit amaatu tawféex, muy garante gu Xaadimu Rasul yàgg a garante àjjana. Sëriñ bi garantal leen foofa ak àjjana. Loolu nag du tey la ko sëriñ bi def, ndax sëriñ bi am na mbooloo mu ko romboon ci ay dongaam taxañi ba ñëw romb ko jàll, mu ni leen nee leen yéen ay nit àjjana ngeen. Ñu ne ko ñun de dañuy yéen de ay nit àjjana ngeen, yéen de ay nit àjjana ngeen. Mbooloo ba ñu tekk, mu ne nee leen waaw waaw. Mbooloo ba ne ko waaw waaw, mu ne Yàlla sañe na ko te dootul far. Noonu la ko defee tamit ci maam Cerno bi muy joxe ji tur si Abdul Qadir. Kon nag jëmm joo xamante ni dañ koy jox aw tur, bis buñ koy jox tur muy juróom-ñaareelu fanam ci jamono, mu commencé cee garanti ay ruu. Jëmm joo xam bi ñu koy jox tur ci la commencé garanti ay ruu. Ana jëmm jooju bu demee ba taxaw garanti ruu, ndax dana ko jafe? Déedéet. Kon moom cëram bi mu gënee jamono ci garanti ay ruu ba génn leen seen dédd ci sawara, biñ ko laata ñu ko jox tur la ko am. Moo tax bi mu gënee jamono dem ba toll fa mu war a toll, ñu yëkkati nag ruu yi nga xam ne dañ leen a war a jébbal seen borom, jébbalaat ko si Abdul Qadir, mu wuutu ñëpp ci jullee néew yi. Kon buñ ne kum jullee nga mucc, loolu moom njëkkewu ko ci jullee gi. Ban koy joxul tur la commencé muccal nit ñi. Moom ci joxe tur la commencé muccal ay nit. Yàlla nag dafa xereñ, Yàlla dafa xereñ. Ci la maam Cerno moom tamit joxe tur wa ba noppi, Teggee noonu jaaraat ay dëkk. Dëkk yooyu mu cay jaar ngir la ko sëriñ bi waxoon, ku la fa gis dem ak ñëw, yëgal ni yaramam xaraam na sawara. Def na aw diir wu yàgg ci àll bi, doog a dellusiwaat Njaaréem ngir rek bëgg a xettali jaamu Yàlla yi. Lii xew na ci gën ak àdduna sëriñ Abdul Qadir. Bi mu tolloo ci waxtu jàng, moom sëriñ Abdul Qadir, ci la ko ku bàqi muy Xaadimal Mustafa woolu Njaaréem. Waaye nag lu yéeme, dafa wax sëñ Daam Abdourahman ni ko ni ngeen fexe ba boo leen koy indi Njaaréem, bu ko jant tiim, bu ko jant tiim, ndax moom nekk gut ku jant yi tiim, ndax xar baax yi mu yor. Tu tànk la mu toll ci waxtu dal ñu koy indi. Mag ña ko sëñ Daam Abdourahman boole woon, mag ña dañuy dox par guddi la ñuy dox. Buñ doxee guddi ba julli fajar, foofa la ñuy daal di yam, faa ni yem ba jant so. Bu jant sawee ñu jëlati. Noonu lan toppoo jëmm jooju ba nin yegsee Njaaréem te jant tiimu ko. Biñ ñëwee Njaaréem nag, sëriñ bi kon fam jaaroo nag Cheikh Mahamadul Fadil, jaar foo nag Cheikh Mahamadul Moustapha ci kër sëriñ Sohib, noonu la jëlaatee alliwoo moom ko baax te muy sëriñ bi, bind ca dalal ci sëriñ Abdul Qadir mu dal baax. Moo ko dalal ci loxom bu tedd ba, ca kalaamam ju barkel ja, ca xalimaam ja nga xamante ni lisaani ya'tama ani lugaati la siyama alzinatil bugaati, xalimaam googee nga xamante ni ndeysaan yanqulu min lawxi wa min xalamihi wa xurufi lam amin, xalima gay toxalee ci laxul mahfuus, ca xalima googu la ko dalale. Bi mu ko dalalee ab diir nag, ca la ko yabal mu delluwaat Daarul Alimul Xabir muy Ndaam. Bi mu dellusee Ndaam ci sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, di fa wéyale am njàngam. Ñu dem ba jamono sëriñ Tuubaa yónnee waat pour ñu indil ko sëriñ Abdul Qadir pour mu xool fu alliwoom ja toll. Moo tax si Abdul Qadir daal ne man de Yàlla damaa defal tawfiix gu rëy ci sëriñ bi. Te bis boobu sax la ko wax. Nee na sëriñ Abdul Qadir nee na sëriñ bi bi ma wooloo ma jógee Ndaam di ko wuy si, bi ma ñëwee dañu ma foofu saw saar, ma ne ko suratul xajj. Sëriñ bi ne ko cëy, ma woolu la ci weeru aj nga toll ci saaru aj, te bu ëllëgee nga nar maa ajali. Booba ci day jàng tu tànk la di dégg loo xamante ni moom ca kanam a kanam. Ma woo la ci weeru aj nga wuy si ma toll ci suratu aj, te bu ëllëgee nga nar maa ajali. Ci la ko sëriñ bi téye téye foofa ca Njaaréem nag. Mag ñi newoon biir kër gi xam nañ ni sëriñ bi day am ay xaalaat, ay axwaal, ay mbir, ndax mbir nitu Yàlla day soppeeku. Waaye xam nañ ni bi si Abdou Qadir ñëwee ci kër gi ba léegi, nuurul jalaal ji day dem, nuurul jamaal ji rek moo fi ne. Te nuurul jalaal bu nekkee ci nitu Yàlla, ñi nekkal kenn du ko ñemee jige, ndax day tàng jër ci seen loxo. Waaye bu nuurul jamaal ji ñëwee nag, ñëpp dañ koy sawar a jige, ndax tawfiix ga foofu lay amee. Moo tax sëñ Bay Jaxate saa yu musaana xam ne nuurul jalaal ja ñëw na, du laajtee ca Njaareem yónnee ñëw xamal ko ni nuurul jalaal jamaal ji moo ngi fi fan yi, day daal di dana wax ni booba da daan jël kaala ga def ca li ñuy wax kaani, ñëw pour bëgg tissooli ci kanamu sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko yarhamukallaa rek, loolu rek la ci jublu. Bu ko defee bu duggee rek day fexe ba kaani gi nekkaale ci bakkan yi rek, muy tissooli, sëriñ bi naan ko yarhamukallaa rek, yarhamukallaa yu bari rek. Bu amee yarhamukallaa yu tawfiixi rek, daal di jug, daal di yeewee ko waat, ñibbi waat Xur Mbàkke. Mag ñi nag diiraa bi sëriñ Abdou Xaadir nekkee ci kër gi, gis nañ ni nuurul jamaal ji daa feeñ. Moo tax ñu jege woon sëriñ Abdou Xaadir di ko teral. Saa yu ko wooloo rek, mag ñi porox ndolu ci woolu gi, àndaaleeg moom ni ko dañ lay gungewaale, ndax bu ñëwee xam na ne jataay ba lépp tawféex lay doon. Mu amaat fa biir nag, ci la ko sëriñ bi joxaat ndigal ci coobare yi boppam ak xam-xamam bu yaatu ba ak gis-gisam, ni ko nag yeggaleel ci sa alliwoo Gédé Buso. Naa ni kon bi muy yegg suratul xajji la sëriñ bi joxewaat ndigal mu jógee ci loxoy sëñ Daam Abdourahman Pour dem ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso ca Gédé. Bi mu ko joxee Sëriñ Mbàkke, ba fekk Sëriñ Mbàkke Buso sax moo ñëw, sëriñ bi wax ko ni ko na ko yóbbaale. Sëriñ Mbàkke jaar ak moom Ndaam, tàggul ko Sëriñ Ndaam Abdourahman, Sëriñ Ndaam ñaanal ko ñu woy Gédé. Bi mu demee Gédé, mu jox ko Sëriñ Ibrahima Ndiaye Gédé, bàyyi Sëriñ Ndiaye Gédé mi daan jiite naafila jumaay Tuubaa. Mu jox ko Sëriñ Ibrahima Ndiaye Gédé. Sëriñ Ibrahima Ndiaye jàngal ko ba ni mokkalee Alquranul Karim, bind kaamil jox ko Sëriñ Mbàkke Buso, ndax booba bi muy bind kaamil fekk na sëriñ bi wàcc. Sëriñ Mbàkke Buso boole kaamil ba ak jëmmam ja jébbal ko Sëriñ Modou Moustapha, ndax boobu ci xilaafa Sëriñ Modou Moustapha ci la bind kaamil. Noonu nag la si Abdou Khadir nekkee woon Gédé ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso ba ni mokkale. Ana fan la jàngee xam-xam? Ana fan la jàngee xam-xam? Foofee ca Gédé ca la dale am njàngum xam-xam ci loxoy Sëriñ Mbàkke Buso. Bi mu jàngee ba sori lool ci xam-xam, mu ni naa delluwaat Njaareem barkeelu ji ca naanukaay ba fa bàyyi tegoon, mooy naanukaay ba mag boobu ñu naan kër sëñ mu dem. Mu dem Njaareem kër sëñ mu dem, ci loxoy sëñ mu dem barkeelu ca ba sëñ mu dem jàngal ko ab diir, mu dellusiwaat Gédé ci diggalu sëñ Modou Moustapha. Bi mu dellusiwaatee Gédé, falan toog na ba nim géejoo ci xam-xam bay taalif ay téere. Gédé googu nag bi mu fiy nekk, fa la mujj sanc këram gi njëkk. Gédé la ko sanc ci ndigalu sëñ Modou Moustapha. Bi mu sancee Gédé nag ci ndigalu sëñ Modou Moustapha, fam sancoon ci ndigal dafa soranteeg jàkka ja. Mag ñi yërëmoon ko ci teew gi muy teew juróomi waxtu yi ci jàkka ji, ba am ñu koy proposé pour mu ji jege si. Mu ni leen jàkka de la yóbbee woon nag c'est Abdul Qadir ak jàkka. Fonk gum fonkoon jàkka ak bëgg gum ko bëggoon taxoon na Sëriñ Mbàkke Buso mi nekkoon imam ratib, saa yi musaana taxawal waxtu juróomi, bu liqaam na ba pare, bala ñoo liqaam sax day laaj si Abdul Qadir, bu ko gisut dañu nan ko nekk, insha Allah léegi mu yegg si. Te noonu mu ko waxee, bala moo daaneel kàddu ga daal, balaa kàddu ga yàgg si Abdul Qadir yegg si. Ndax lan? Bëgg gum bëggoon jàkka, donte këram sori war na jàkka ca. Te booba ci ay atam bareegut. Sëriñ Abdul Qadir ak jaamu Yàlla. Sëriñ Abdul Qadir nekkoon na koo xam ne nee nan guddi foo ko dégg mu ngi riir ci ay nawaafil, ci ay naafila, ngir dundal guddi gi rek ci wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Nga xamante moom taxaw naafila guddi dafa demoon ba nekk aada ci moom, nga xamante ni yëgu ko. Nee nan ñi yaroo ci ron keppaaram ñoom nee nan pour nga dégg jug guddi te déggoo benn alquran juy jolli wala nga dégg mu nekk ca durus xaside ya. Ñett yo ñaar yooyu boo ko ci déggu rek mu ngay kàbbar ko rukkoo ko sujjóot. Ñeenteel ba nee na da ngay dégg kurus gay tocc tocc. Lii moo nekkoon jikkoy si Abdul Qadir ci jaamu Yàlla. Waaye si Abdul Qadir ñun fonke woon jaamu Yàlla naafila, noonu la sakkoon jaamu Yàlla nag gi ñuy wax woor, kooru ngàtta ngay. Kaana sawaaman fardiyan tatawuiyan laa yaftaru illa ayaamun qalil. Nekkoon na koo xamante ni da daan woor kooru ngàtt ngay, kooru farata yi moom waxaale wuñ ko. Kooru ngàtt ngay bis yu néew la ci daan dog, bis yu néew la ci daan dog ngir dundal rek la wajura ma doon wax ci xoqa: sumtun wa juuxun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuqin bil isarat. Si Abdul Qadir noonu la nekkoon nag jëmm joo xamante ni woor gu bari moo ko yóbbee woon. La sëriñam ba doon wax ni ndax góor mën naa lekk ñeenti nen. Cheikh Mbacke Bousso moo ne ndax góor am na xiif gu ko mën a yóbbu ci lekk ñeenti nen. Moom loolu mosu ko nangoo gëm. Am ñu ne ko am na ñu koy ëppale, mu ne loolu góor mënu ko, mënta àgg ci xiif gu ñuy mën a lekk ñeenti nen. Ndax jàppoon na ni nit wërta mën a am loolee, ndax nee na ñeenti nen yi bu ko lekkee nu muy taxawee mën a jaamu Yàlla, kon biir ba day fees feesin woo xamante ni jaamu Yàlla du ko yomb. May wax ne waxam jooju moom tey bu ñëwoon ci xewlukaay yi naa dana fa fekk koo xamante ni ay nen yu bari lay boole def ko ci benn genn wàllu miisu mburu, boole kook leneen topp ca. Waaye ñoom foofu lañ tolloon, foofu lañ tolloon, noonu lañ gisee woon. Loolu nag yaroon na ci si Abdul Qadir yarin woo xamante ni dem na ba si Abdul Qadir lekkam dafa néewoon ba tax Poids yaram wi dafa néewoon, ndax li muy woor daa ëpp lim dul woor. Ban dem ba ni yaram wi sax da ngay gis yaram wi, da ngay gis ni xam ni kii jeexaay gi mu jeex ba xoy gi muy xoy yi dara yóbbewu ko lu ñàkk lekk gi ak ñàkk nelaw guddi yi. Si Abdul Qadir nag, boo jógee ci moom ci jaamu Yàlla, nga ñëw si Abdul Qadir ak société bi. Si Abdul Qadir nekkoon na ku ubbeeku, nit ku ubbeeku, ku ubbeeku koo xamante ni daawul tëjal buntam way ñàkk yi, daawul tëjal buntam way jaaxle yi, da daan ubbi buntam di gàttandu way ñàkk yi ngir génne leen ci ñàkk, di gàttandu way jaaxle yi ngir génne leen ci jaaxle, di gàttandu jirim yi ngir wuutu leen seeni wayjur, di gàttanu jitim yi ngir wuutu leen ci seeni borom kër. Ba nee nan da daan xëy di joxe, bay leb sax di joxe, ndax lii ci tabeem, kon ni ko Seex Masàmba defee woon, di joxe ban teg ab inde ci cin di ko togg, nga wax ña ko doon togg nan teggi inde li, ndegam sóoragun ko, nan ko teggi boole ceeb bi lépp jox ko waa Yàlla ji ñëw ci kër gi, tan bàyyi fi ñulug bi toogaat xaar Yàlla. Allahu akbar. Kon noonu la wax ni noonu la nekkee woon, da daan joxe di joxe bay leb di joxe. Waaye noonu la amoon confiance tamit ci société bi, ci rafet njort ci ñëpp, am xusnu zann ci ñëpp. Ndax rafet njort mënut a weesu ñu ñëw ñu la diw de daa am doom, waaye doom ja ndeysaan daa jaarutoon ci doomi yoon. Te boobu da doon laaj rek ñu ko diw de li tax fan yi gëj koo gis, daa am doom. Mu ni cëy boobu kiimaan de, kon say bu ngeen waaj ñu jéem koo joxe aw tur. Doom ju amul baay ci yonent Yàlla Isa laa ko noppee dégg, ndax yëgut fu nu mayee ndaw si. Mu jàpp ne kon ndaw si dafa am xar baax bu ñëwaat ja daloon Sayyidatuna Maryam ci Isa moo jël siwaat. Mu ne kon nan waaj bu bis ba ñëwee nan ko ko fàttali ñu may ñu dem joxe tur wa. Mag ñi nag loolu xaw leen a jaaxal, naka lañ koy leerale ni ko doom ji jaarul ci yoon. Bu ñëwee rek bu jub ko mu ni loolu tuub, bu kenn waxee mun ko loolu kay da ngeen ko bëgg a tuumaal, waaye nit sañul loolu. Kay saa borom kay moo feeñu foofa, saa borom moo feeñu foofa def fay xar baax, waaye nit ñi mëwul loolu. Di ko weddi, di ko weddi ba ñun toxalee ndaw sa génne ko Tuuba ak li ko wër ngir bañ rek mu jub bis ñëw ca loola. Waaye nii la nekkoon ci doomu aadama yi, rafet njort goo xamante ni jàpp na ni kenn ci ñoom du xëtt ndigalu suñu borom yi bay def yenn yi. Waaye si Abdul Qadir noonu la nekkee woon nit koo xamante ni ku muy jàpp xarit ci jumaa ji lay jàpp ak yow xarit, bu dee sëlmal di la gis yaay nekk waayam, du la tëjali bunt, da lay jigal boppam, di jug sax di sol dàllam di la seet sa biir kër, te fam lay xame fenn lay doon muy miim la ci jumaa ji. Ndax gis nee nan am na kilifa gu yéex a julli si ci kilifa yi, benn tu tànk nekk ci sàppe gu njëkk gi. Bi kilifa gi ñëwee bëkk néegu ki àndoon ak kilifa gi xëcc tu tànk bi pour kilifa gi taxaw ci fi tu tànk bi taxaw. Si Abdou Xaadir ni ko baal jàmbur bi, bu mag amee fullay yéex a julli si ba gone taxaw, ñu war a mën a bàyyi gone gi am fulla nag mu wéyale ak jaamu Yàlla. Te gone gi nag bu dee sedd saa yu ma sëlmalee gis ko, bu tawee saa yu ma sëlmalee gis ko. Fonkoon xale bi lool, laay la taxoon mu fonk ko mooy saa yu gëstu rek yem ci moom. Noonu tamit la ñëw la jub bis nee nañ jëm si ci jàkka yi julli ji, muy taw taw bu metti. Mag ñi newoon ci kër gi ni ko Mbàkke day taw de, xuus ci taw bi jëm ci jàkka ji moom day yéeme. Mun leen jaar ci taw di xuus di dem di julli ji moo gën a woyof xuus ci xal di dugg sawara. Yaasbillah. Nekk ku fonkoon jaamu Yàlla, xuus ci taw di julli moo gën a woyof xuus ci xal di dugg sawara. Sëñ Abdou Qadir noonu la nekk noonu nag, nekke noonu, nekke noonu ba nekk ca loxo yi sëñ ba foofa ca Gédé ba am at Mi Sëriñ Fadilu toogee xilaafa, wax ko mu sanc daara, sanc dëkk. Ci la sanc quartier boobu tey ñuy wax Bagdad te nekk wetu Aliya. Waaye ci ndigalu Sëriñ Fallu nag ci la sanc quartier boobu, mu sanc fa daara di jàngale ak a tarbiya foofee ci Aliya. Sëriñ Fallu tamit nekkoon koo xamante ni ku ko jegeloon boppam la, kon ni ko Sëriñ Mourou Moustapha taxaw woon ci njàng. Waaye Sëriñ Fallu nag jigeel ko boppam lool, joxoon ko tamit wàccuwaay bu rëy, ba biir këram sax am na néeg yum ko farale woon. Ba këram gii tey ne ci penku bi, Sëriñ Fadilu moo ko sancal. Nee nañ Sëriñ Fadilu moo ko sancal, mu ñëw randu si fi. Mu nekk ak moom nag diir bu rafet ci yoonu murid bi baaxoo di amee, mooy ku jiitu ñu topp ko, jàppale ko ci liggéeyam. Sëriñ Fallou tamit doyloo ko ci mbiru baatin lu baree bari, daan ko dénk tamit mbir yu baree bari. Ba ni Sëriñ Fadilu wàccee liggéey, Sëriñ Abdul Ahad yegsi, ndax boobu Sëriñ Fadilu mu ne woon imaamu jumaay Njaari, Jumaay Tuubaa ji, mu daan jiite ajjuma. Bi Sëriñ Abdul Ahad yegsee ca bisub bi ñuy ñaanal Sëriñ Fadilu, ci la Sëriñ Abdul Ahad wax ni lu jëm ci diine ji bis ni ki tey dénk naa ko Abdul Qadir. Lu jëm ci diine ji, kon boo ko déggee, ku ni miraas ngay kilifa gu ni war a miraas si Abdul Qadir. Ku fi wàcc liggéey ñu war laa jullee, si Abdul Qadir la. Jumaa jeeg ya ca aju, si Abdul Qadir la. Imaama gi, jàkk ju ñuy ubbi, jumaa ju ñuy ubbi, si Abdul Qadir la. Kon noonu la ko si Abdul Ahad daa di defee, jox ko Jumaay Tuubaa ji, mu nekk fa imam, jiite fa 20 at yoo xamante ni nee na 20 at yoo xam ne ajjuma bi mu demee Màkka lañ ci xam bum ci wuutu, ak ajjuma jim gi nga xamante ni ci la génne adduna, ci lañ xam ajjuma gu musta jiite. Si Abdul Qadir nag noonu la nekkee woon, waaye noonu la ko si Abdul Ahad joxe woon mbirum. Si Abdul Ahad nag jël lu jëm ci assalaatu anil amwaat wala assalaat salaatul mayyit, muy jullee néew, wala salaatu anil janaza, muy jullee néew ba léegi, teg ko ci loxo si Abdul Qadir. Waaye booba tamit leeral na, leeral ga mooy ki nga xamante ni ba muy nekk tout tànk la xettali ay nit yóbbu leen àjjana. Kon bu nit wàccee liggéey mu tiim ko, ab àjjana moom day leer. Mu taxaw ci taxawaay bu mat sëkk nag, nga xamante ni mën naa jóge léegi ci armelu yi ñuy jullee néew yi, dellu si ci këram, toog léegi ñu woolawaat ko. Nga ne Sëñ Tuubaa ni ñuy yéemee mooy kenn ku ne sa mission. Nga ne moom mission ci bis bi mooy dañ ñëw ne ko am na lu lay xaar ca jullikaay ba, mu waaj ñëw jullee ko dellusiwaat. Bu noppee bu yegsi rek ñu waxaat ko leneen mu delluwaat. Nga gis ni la taxoon tamit mu doon jullee néew yi mooy kum jullee ku ne rek day dem àjjana. Ba bis bi muy nekk tool ya bustaan, bi mu demee bustaan, Cheikh Abdul Ahad ganesi ko, ñu waxtaan ab diir. Cheikh Abdul Ahad ñibbi si waat Tuuba. Coonay tool yi, Cheikh Abdul Ahad bi mu ñëwee ni ko kilifa ak Daaru Salaam gi wàcc de, xam naa suba ñu toppatoo ay mbiram, waaye coonay ngan gi xanaa jàppoon yaramu Cheikh Abdou Khadir bi. Cheikh Abdou Khadir toog fi mu toog naan cëy bu ma amoon occasion ba jot may maag yaram wi ba ma taxawu ji saa mbokk ma, ndax ba ñuy nekk ca daara jay jàng la ni moon daa ragal bàmmeel, te waaye saa yu ma ko tiimee rek xelam dal, cëy bu ma amoon lu ma ci mën a yóbbu. Ba ca suba gi rob ba ñu war koo taxaw, mu toog di wax loolu, jékki-jékki oto taxaw, ñu ubbi, ñu nga ñu ne si Abdou Khadir la ñuy jël si, ndax si Abdou Lahad moo nga Daaru Salaam te nee na kenn du jullee kilifa gi te si Abdou Khadir ñëwut. Te wax fi mu toog moo ngi toog di ko waxtaane. Ca leen daal di jël si, mu daal di dem jullee ko. Bi ñu ko jullee ba noppi daal ni ndokk lam soxla woon defal naa ko ko, ndokk lam soxla woon defal naa ko ko, dox naa digganteem ak lam doon ragal ci bàmmeel. Daa ni moom noonu la xamee woon boppam, moom xamoon na moom ni comme taxaw ku ne rek say mbir yëpp jàkk. Moo tax néew tamit lu musaana yàgg ci margo bi seeni mbokk du nangu kenn génne ko dul si Abdou Khadir dafa ñëw, ndax ñëpp xamoon nañ ne xel muy dal ci si Abdou Khadir lay jógee. Ba kilifa yu bari dénkaane woon nañ seeni mbir ci.
Loxoom ngir mu wuutu leen ci ginnaawam. Nga xam da daan def sax li ñuy wax salaatul ghaib. Bu Yàlla dogalee ngeen am wóllëre ban tàggee ko nga xam ne tey nee nañ ko diw de faatu na waaye mënut a yegg si Tuuba ndax ay mbokkam nangam ak nangam te ngeen seqoon teraanga, day wax ñim toogoon rek jugle ñu jullee ko salaatul ghaib. Nga ne jullee nii bu taxawul ci sa kanam, kon ni ko yonent bi defee woon Najaasi. Nga ne noonu la doon sàmme. Bu noppee ca kooko tey bu ko jullee salaatul ghaib ba fa danaan dox naa digganteem ak la mu ragal. Nga ne kon xam boppam, xam nga xamoon boppam. Waaye nag loolu la xarba du kéemaan bu fekkee ne ban koy joxee tur la doon xeet nit ci sawara. Kon bu nee ma nekk jëmm ji mu doon, kenn waxatu ko. Sëriñ Abdul Qadir ak ndigal. Ndigal nag mel ni lu ñuy waaje sàggane, te Yàlla am ñu mu dénk, biñ leen dénkee mu dey leen, biñ leen déyee mu wan leen. Yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yusahidu ma taxtal akinaati. Du denc ci àdduna jëmm yoo xam ne ku leen romb ñoo xam ñaata fan la dese, ku leen romb ñoo xam sa kër gu mujj ëllëg, ku leen romb ñoo xam sa wërsëg nu mu toll. Du denc ci àdduna di fi am. Bis ab taalibeem jógee Ndakaaru siyaar si ko, jox ko hadiyam ba noppi, mu tàngalal ko warga ni ko bul dem mukk li fekk yeewi wu ma la. Taalibe bi toog ab diir, jant so, mu xool montram, waxtu wi xaw a sori, mu wax bëkk néeg bi ni ko bu sëriñ bi ubbee nee ko dem naa. Bi mu taalee oto bi dem as tuut, Sëriñ Abdou Khadir ubbi, bi mu laajtee ñun ko ah diw de nee na boo génnee nee na dem na, daa am yitte ju muy doxi Ndakaaru balaa guddi. Daa yi taxaw rek moom Sëriñ Abdou Khadir daal ni nan dem buntu armée lay xaar ko. Ki tàggu bëkk néeg bi moom nit ku ànd ak bakkanam la, waaye moom ki muy wax moom ak néew bu ñu yónnee la. Nga noonu la solee mbubbam ànd ak ñoom ñu daam taxaw yi ñu indi rob bi. Bi muy dugg ngaabu boog, bi muy dugg ngaabu la oto ba daanu. Keroog ban ko taxawoo ba rob ko la ni lii laa gisoon, ma bëggoon kii jàll ba noppi mu doog a ñibbi, te da doon romb rek yoonam newu ci woon, waaye damaa bëggoon mu romb ba noppi. Waaye nag amul sens, loolu la ca teg, amul sens, damaa bëggoon mu romb ba noppi, waaye danañ ko defal li mu bëgg fa mu jëm, daal koy ñaanal mu daal di noppalu ji na fa mu jëm. Waaye mënoon na fee des nag, daal ci continuer ni mënoon na fee des di liggéey ba ca kanam. Kon xëtt ndigal noonu mu dalee Cheikh Abdou Khadir, noonu la dalee woon Maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru. Am na pël yu fa jaaroon doon màngaani, màngaani mooy jiitalu jur bi seeti fa am ñax, mu teral leen ba noppi ni bu leen dem ni feeg naanu leen warga li ñuy wax lëwal ba ca ñaareel ba ba ca ñetteel ba, lépp ngir téye jota mook Sëriñ Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu wa arda. Noonu la ko Sëriñ Cheikhuna al Qadim nag muy way juróomu tedd wa feeñoo, jox ko ndigal 1976 ni ko demal nga ajale ma Makka ga ma la waxoon, ñu ne kat woo naa la ci weeru aj nga toll ci saaru aj, bu ëllëgee danga ma ajale. Muy 1976 ci la daal di tàggu Sëriñ Abdul Ahad Mbakke. Sëriñ Abdul Ahad waajal ko mu dem Dakar ak ñami àndal. Sëriñ Abdul Ahad bi ñëwee Mbàkke Ndakaaru dal ci kër sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, sëñ Seex dalal ko moom Sëriñ Abdul Xaadir mu nekk fa aw diir, sëñ Seex di toppatoo kayit yi ci des. Ci des ba waxtu dem ba nag ba mu jotee, ci la Sëriñ Abdul Ahad ñëw ànd ak Sëriñ Moustapha Bassirou gunge ko ba ca aéroport ba mu jël avion. Noonu la demee Màkka ndeysaan, ajali Xaadimal Moustapha ba dem dellu siwaate. Sëriñ Abdul Qadir nag moo nekkoon imaamu jumaa yi Tuuba gannaaw Sëriñ Mouhamadinil Fadil, waaye nekk imaamam nag jaaxalut kenn, ndax maamam Sëriñ Basoobe, Sëriñ Basoobe yeexoon naa jël soxna. Ñu ne ko lu tax bu sa balla nga yeex a def lii? Mu ni damay dem ba mu wóor ma ni bu ma jëlee soxna dinaa ca mën a meññ njaboot goo xam ne ëllëg dana mat ilimaan, ëllëg dana mat ay ilimaan. Ba mu demee ba am martaba googu nag, ba mu wóor ko ne boromam may na ko loola, ci lay doog a waaj nag ci yooya, te moom ci foofu la bokk ñi waajaloon ci loola. Noonu la nag nekkee woon ak xilaafa ak Serigne Abdul Ahad, xilaafa gu rafet goo xamante ñoom ñaar benn lanu, Du nu ñaar, benn jëmm lan ci diisoo ga, ci yëgoo ga, ci tegandoo ga, ba ni Seex Abdoulahi Lahat wàccee liggéey, mu wuutu ko, wuutun woo xam ne daanaka yeggale tuuti la ci dénkaane, ndax wuutun wa yàggut, ndax benn at rek la ko wuutu, wala at mu manqué la sax ci la ko wuutu, daal di wàcc. Bi mu wàccee sa la Sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu ñëw wuutuwaat ko. Waaye wàcc jamono si Abdul Qadir dafa yéeme, ndax dafa ñëw gane si Serigne Saalihu Njaareem, kër Serigne Saalih gi ci Njaareem. Bi mu ko ganesee ñibbi, daanaka bi mu ñibbee rek génnaatut. Dafa mel daa ñëw kon doon wax Serigne Saalih ndénkaane gi, ndax booba Serigne Saalih tamit daa ànd ak moom gunge ko mu ñibbi, mu ànd ak moom Touba. Keroog bi mu demee Touba moom Serigne Saalih ca la daa di toogaale xilaafa, ndax daa dem rek ca ñetteelu fan ga Serigne Abdul Qadir wàcc liggéey. Fonk gum fonkoon alquran nag ak fonk waxtu ak respecté waxtu lam ca war a def. Nee na bi waajuram bu jigéen wàccee liggéey, ñëw nañ di ko ko wax, mu ni nan xaar mu yeggale waqaf bi muy waqaf, mooy jukki bi muy xëy di jàng ak lawraat yi mu war a wér ba noppi. Bi mu yegg, bi ñëwaatee yëgluwaat ni ko ah Mbàkke kat soxna sa wàcc na, mu ne waa moom da doon liggéey wàcc na, ñun nag dañuy liggéey te wàcc gun, nan yeggale sunu liggéey ba noppi doo ko dem waajali ko, ndax wàcc na moom te ñun dañoo nekk ci liggéey wàcc gun. Noonu la fonkoon waxtu ak la ca ne, ba waxtu woowu bu jotee lam ci war a def da ci daal di jawali rek ak lum xat-xat ak lum mën a ne. Kon jëmma ngoog joo xam ne histoire du ko fàtte mukk, muy jëmmi Sëriñ Abdul Qadir mi nga xamante ni Xaadimu Rasul amoon na ci moom yaakaar, joxe woon na ci moom tegtal ci keroog bi ñu koy jox aw tur, mu waxoon maam Cerno koo romb na yëg ni kooko nitu àjjana la, boo dëppaatee koo romb na nga yëg ni kooko nitu àjjana la. Ba tax maam Cerno tukkeem ba demam ba mu yaataloon ko, dëppam ba mu yaataloon ko. Jëmm joojee nag la ñuy waajal ak màggalam, di ko waajal ñetti fanu baraxlu. Ñu yaakaar ni bu benn fan dee suba di alxamis, kon ñetti fan lu baraxlu gi gaawu lay doon muy samedi. Yal nañ ca dem ak jàmm, màggal ko màggal goo xamante ni gu tegu ci sunna la, ndax moom léppam istiqaama la, mooy tegu ci yoonu njub, ci xalaat mu jub, ci jëflante nay jub, ci jëf ci sa bopp tamit nay jub, jëflante say mbokk nay jub. Kii mooy jëmmi Sëriñ Abdul Qadir Mbakke radiyallahu anhu wa arda. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, wa jal qilaami wa midaadi lil ilah wa lirrasuli junnatan an kulli la. Barkeb borom Tuba, barkeb xasida yi Tuuba yi, barkeb dëkk yi Serigne Touba sanc, barke magi Serigne Touba yi, barke njabootam gi mu tànnal boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.